National ñoom it.
Waa mani dafa am lu ngeen di gaaw a fàtte.
Mooy lan?
Nëga ni daaw loo amoon?
Lan moo amoon na gën ni daaw?
Waaw, loolu la nit ñi di fàtte. Ousmane mu ngi ci logique am. C'est le président du PASTEF. Nañuy suñu mémoire yi nañ koy tàllalaat di xool. Nëga ni daaw arena la ñu woote woon. Du dëgg. Booba luñ juboon élection yi ñuy tuddee les élections présidentielles.
Waaw, législatif.
Législative.
Pour
Dans quelques mois ñu dem élection municipales yi.
Waaw.
Mais date bi ñu woote woon pour wone ni ba léegi te benn am na opinion internationale ak nationale. Ak ñi nekk fii da ngay dégg ñu lay romb naan la ah côté Ousmane Sonko wàcc na.
Waaw.
Waaw, le 8 ñu xam ba xam wàcc na wala Baromètre bi foofu la.
wàcc na wala wàccul.
Te bu laajoon tamit bu fekkoon ni foofa ca stade ba sécuriser nañ ko ba nga xamante ni man li ma doon ñaan loolu la.
Ñu mën a dugg ci biir.
mooy ñu Sécuriser ko ba nga xamante ni kenn du mën a tëb bëtt wala kenn du mën a jaar fu dul ci porte yi. Bu ko defee ñu ne entrée 10 000 la ñu xool ba xam. Nañu tëggaat la ñu tëggoon ca Arena Tour.
Arena waaw.
Xam nga tey jii ñu ngi wax bay tudd ay xar. Dégg naa ñu koy wax. Fan lañ ko ji li ñu nar a wax mooy boo gis nga waa jooju ndeysaan te ma yërëm ko te mu sant Fall.
Mooy kan?
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall.
Man dama ko yërëm ba nga xamante ni man damay xool ni kii xanaa amul ay mbokk pour ñu mën ko téye, parce que saa yu génne wax toj-toj nee na li taxoon ñuy déguerpir terrain ba mooy pour meeting la. Mais c'est du jamais vu. Li taxoon ñu koy déguerpir pour meeting la woon ndekete. Ak naan ko ba ma la fekkee France ak bi wax yoo xamante ni comme kon xam nga.
Bi nga jógee Milan li ma la wax ndekete yow déggoo ko yow.
Est-ce que xam nga dax? Xam nga dax?
Dax mooy?
Xamoo dax?
Déedéet, xamoo ko.
Demal ci pël yi wayal soow.
Ah, la niw niw.
Waaw.
Moom la ñuy wax niw daal laa xam.
Gis nga niw Mooy boo wayalee soow mi ba soow mi way.
La ne Lay ne ca kaw.
La nekk ca kaw. Loola. Pël yi dañ suñu mbokki pël yi, sama mbokki pël yi dañ koy jël. Def ko ay dànk. Mu nekk loo xamante ni bu nekkee ci biir ndox mi du gaaw a seey, mais bu génnee ci naaj wi diwlin lay mujj soppaliku. Xam nga Pape Djibril Fall lan moo ko dal? Toog ñu tegal ko boolu dax, dugal ko ci salle bu ñu climatisé, mu ne génne leen ma ko ca mbedd mee ma nàkk dax ji.
Mu soppali ko diwlin.
Ma nàkk dax ji. Ba mu demee ca mbedd ma ne lu mu téye mu xelli ko ci loxoom. Ku dem ba naan ba ñuy déguerpir stade Amitié, te mu xam li ñuy waajal ci olympique.
JO 26 yi.
Beneen bi ci des te mu xam ni ñu ngi defar terrain bi pour mu nekk terrain boo xamante ni ëllëg bu ñu fi amoon Coupe d'Afrique wala mondial danañ ko mën a utiliser.
2026.
Ñu defar ko ba defar fa ay grilles wërale ko. Boo demee léegi foofu na mu encombré woon cité Mixta, l'insécurité ba fa nekkoon, loolu yépp wàññi ko ba dañ. Ngay taxaw naan xamoon naa ne bi ñu koy defar pour seen meeting yee tax. Yow kan nga yàpp?
Moom te moo woote meeting rek moom.
Du dafa ñemee woote meeting, na woote conférence de presse comme bi mu woote. Kan moo toog ca gannaaw?
Waaw.
Xanaa micro yi ñoo ko wéttali.
Xëy na waaw.
Micro yi ko wéttali. Gis nga mooy li ma la wax rek. Bañ gi moom dafa jiitu. Yow ala kulli xaalin bañ gi dafa jiitu ci seen xol. Liñ naan akalal xayt xulubahum. Waaw, am mer akum mbañal daal gu ñu jëlee ci seeni xol, xawma fu ñu ko tibbee jëme ko ci président Ousmane Sonko. Moom moo leen nar a sonal, moo leen nar a jural cancer goo xamante ni bu ñu dekkeeg loolu, bu ñu wéree ak cancer boobu, yomal xiyam la.
Le 8 gi lan lañ ciy xaar, imam?
Le 8 gi liñ ciy xaar xam nañ ko. La ñu xaaroon ci nuñ ko tuddee ti fële Arena Tour, mu ñëw wax ak militants yi, wax ak sénégalais yi, won tamit opinion nationale et internationale ba léegi na leen la fi nekkoon dara soppeeku fi. Et pourtant def na lu nekk pour ñu war ko mën a gëm. Ah, ñaata milliards? 150 milliards lañ fi laajoon fii Sénégal. Ñu jox ko 200 et quelques milliards. Mu dem laaj 300 milliards, ñu jox ko 450 milliards en Europe. Lu fi des feesal saal ba ba kenn mënta dugg. Taxul ñu naan waaw kotam wàcceeku na léegi nangam nangam, léegi Sénégalais yi dugg na fii gën di sos di teg. Sos yooyu yépp nag xam nga ak yi ñuy wax naan moom ak Jomaay dugg na fii léegi, Jomaay moo yor affaire bi léegi, moom bind na lettre de démission. Sos yooyu yépp li koy tontu Mooy mbooloo mi nar a ñëw insha allahu taala le 8, te kenn du ma ci jiitu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw, diggante Ousmane ak Diomaye lu mën a dalal xel yi?
Dara amu ci, waxoon naa la ko sama kër.
Waaw, mais imam, lu tax chaque jour débat boobu di ñëwaat?
Waaw, mais loolu dafa am, mais ci état bu mu mënti doon, li ma la wax ci nekk. Ñoom dañuy diaboliser ñi, mais réalité yi noonu lay demee nag, parce que ñi toog ci tuus yi, seen avantage mooy ñu gis ne ñu fa loxo.
Mooy fëlxoo.
Waxuma ñi toog ci tuus yi bokk, am na sax ñu bokk ci Pastef ñoo xamante ni bëgg nañ loolu, waaye ñi ko gën a bëgg mooy ñi nga xamante ni, mais bu ñu fa loxowul, opposition du am. Bu opposition amul, luy xew? Ñoom ñoo fiy toog, te loolu du ñoom, c'est le bon Dieu. Yàlla moo ko bind ci seen jën ñu nangu. Yàlla moo ni leen am leen ñu jël. Bañ fi ñëwee ba léegi gisoo fi détournement. Bañ fi ñëwee ba léegi ñu ngi liggéey di def lu ñu mën, lekkatuñu, nelawatuñ. 6 heures ngay xëy, 23 heures ngay tëdd, wala une heure ngay tëdd, doo nelaw, doo am temps sax pour waxtaan ak sa soxna. Say doom yay dem école moom di ñëw, balaa ngay ñëw fekk na leen ñu nelaw bu yàgg.
Nelaw nañu.
Loolu dafay mos a am. Vito, damay tukki, tukki nga yow. Gis nga côté Dubaï, côté Maroc, ba dem sax léegi ci Arabie Saoudite, ni ko lenn ci jigéen ñi daan defe.
Waaw.
Wallahi.
Wàññeeku na.
Loo dafa dañ nga naan wàññiku, wàññiku na quoi, c'est quoi wàññiku na? Ña fay dem léegi bokk ñoo ñooñu de. Jigéen ña fay dem léegi, bu ñu demee dañuy jàkkaarloog seen caméra, wax ñaan yu am solo, def la ñu war a def. Bokkut ak waay yow, changement am na waay, changement am na. Man ànd naa fekk kii nekk ci kaso bi, mu yóbbu plus de 20 personnes. Tey 20 personnes yëpp ay jigéen lañ. Hôtel yam leen dalal ña, xam nga booy fay ci hôtel yi, ñaari phase ngay fay. Da nga fay 5 fan yi ngay def Médine bu dee umra la, fay 10 fan yi ngay def Màkkatal Mukarram. Est-ce que xam nga ni ñi ñuy yóbbu ñoom, ñi ñu daan yóbbu, benn fan bu nekk li ñu lay facturer 1 million la. Boo fa defee 10 jours, 10 millions ngay fay.
Te dañ koy fay.
Te hôtel yooyu, waxuma dañ koy fay, waaye balaa ngay xam ñan ñoo fa nekk, nga dem côté ay 20 heures wala 21 heures yooyu, nga fekk leen foofu ci yi ñuy naanee café, wala nga gis leen ci kaw. Xam nga montre bi, boo demee fi montre bi nekk ca Kaaba ga, dafa am benn marché bu ngande, genre supermarché bu ngande bu fa nekk. Ñoom rek nga fay tasal leen fi ak boutique yi nga xamante ni boutique de marque la. Loola jeex na, amatul. Te lii ma la wax, laajte ko ñiy organiser umra ak aj. Lii ma la wax, Dubaï defuñu ko woon comme dem Tamba, wala boog defuñu ko woon comme dem Thiès. Boo waxee ñu la boo amee 3 millions, avec 10 millions nga mën a dem def sa week-end, ah, def petit déj ci xaw ma nu ñu ko tuddee, brunch la xaw ma nu ñu ko tuddee, teg yooyu.
Burj Al Khalifa xaw ma la.
Anamu déggatoo ko.
Wàññeeku na.
Waay, dafa jeex, dafa dakk. Boo waxee nag ñu ne la waaw, réew mi la ñu dellu ci ñàkk xaalis wala ñàkk koom-koom. Réew mi ba ko ñiy yoree ak léegi, déggaguñu weer dee na te fayuñu kenn. Ñu ngi fay li ñuy war a fay, ñu ngi doxal li ñu war a doxal. Li fi dëngoon yépp jubbanti nañu ko, fondement bi teg nañ ko. Encore une fois, nañu toog ba 2026 ñu xool ba xam. Dégg naa ko léegi muy wax naan, Bart, dégg naa ko léegi muy wax naan Macky Sall li mu réalisé ñii bi ñëwee ak léegi. Li ma gën a jaaxal, loolu c'est à vérifier. Nee na ñun li ñu maanaam gouvernement bi li ñu jot ci xaalis.
Jël ci xaalis. Mat na 70% ci lu Macky Sall jël ci 12 ans.
Merci. Loolu nag moom moo jara toog ci plateau yi, ñi nga xamante ne am nañ xam-xam bu màccee ci wàllu finance, wàllu économie.
économie.
Xam naa ni sax ñoom wax waajur du leen tax a dóor seen doom, parce que am na loo xamante ne am nañ beneen jot. La leen président Ousmane Sonko waxoon, moytu leen télé yi ngeen xamante ni seeni télé yi noonu lañ ngeen leen di seetaan. Te loolu bañ ci jógee loola kii na, waaye wax jooju moom daal jarul dóor sa doom daanaka. Parce que gëw ma ni lu nekk la, gëw ma ni lu nekk la.
Papa Malick Ndour mujj naa ñibbi këram.
Waaw, man day jaaxal na ma. Waaw, jaaxal na ma toorop. Wax dëgg Yàlla daal, yii nga ma fi tuddal yépp, mën naa ci commentaire, mën naa ci wax, waaye bu Pape Malick moom jaaxal na ma. Ndax li mu wax, ah, Maïmouna Ndour de dafa jëf.
Waaw.
Waaye nag fan la ñuy fayee waa, fan la ñuy bañ a man fan la ñuy marqué jëf joo xamante ni wax jiituwu ko, wax jee jiitu. Te moom li mu wax ba tax ñu convoqué ko, ah xanaa ñu génn leeral askan wi, parce que la tax ñu convoqué ko xam nañ ni li mu wax waxuwul. Léegi nag lan la lay ca biir ak i avocat ba tax ñu xëy lâché ko, mu dem ñibbi këram? Loolu nag war nañ ko leeral askan wi. Ah, xaj na nag.
Jaaxal na la yow.
Ah, man de jaaxal na ma.
Lu mel lu ni mel de la.
Franchement man jaaxal na ma.
Moo taxoon Diomaye def 11 ans ci kaso bi. Est-ce que du rupture moo am léegi?
Man day jaaxal na ma rupture.
Mën na am rupture am léegi, justice am ci réew mi.
Rupture doo woo nit ki De xam nga rupture d'accord naa. Mais bu ñu woowee Pape Malick ñaata yoon? Ñaari yoon ba ñetti yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Am na loo xamante ni teg nañ ci seeni loxo. Inculpation yi ñu ko tegoon am na yoo bu dul benn du ñaar yoo xamante ni wóor na leen ni lii am na. Léegi loola nag boo ko ci woowee ñaari yoon, man ubbil na ma bunt boo xamante ni danaa am xel ñaar ci ne lu xew ba tax ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ñaar doo ngay mën a am. Man jàpp naa ni pare guñ ci li ñuy def, peut-être des na yeneen convocation yu ñu ko war a convoqué. Ah.
Macky Sall daa nekk di def ay yëf ci suuf.
Macky Sall man mii. Mais loolu ci la dëkk.
Waaw.
Loolu mosu ci jóg. Mosu ci jóg. Amul daa def ci suuf ci wax yeneen ak, mais loolu mosu ci jóg. Boo gisee sax li tax ñu egg fii ñu egg, changement yi, poste yi ñu waroon a changer yu bëri, dañ ko changé wul. Te moo am mu am ci loxo, am ci kàddu yoo xamante ni mu ngi wax ak seeni borom. Mais loolu moom na buul du loo xamante ni xañ na lee da ngay toog naan ñu naan la est-ce que wóor na la wala wóor la, mais loolu mooy li nekk ndax loxo mu ngi ci biir. Waaw, mais lu tax ñu ne ko ku moom xar mi rek mu dem indi ay avocat ma ki dajale ki ñuy def conférence de presse. Xam na fi mu jëm. Nagu seeraas la. Bu ñu takkee buum bi ci béjjën yi wala ci bopp bi bay xëcc di dem, foog mu wéqu wala mu mboo ci la nekk nag. Tous les moyens yu mën a def financièrement, ah, moralement ak bum lu mu ci mën, lu mu ko mënti jaral pour fexe ba nga xamante ni tey ñii danañ tal leneen lu dul di nekk ci ay dossier am haute trahison ak yeneen ak yeneen, dana ko def. Man loolu laa jàpp.
Loolu nga jàpp. Gis naa sa benn vidéo nga doon filmer artère Dakar yeeg yooyu.
Waaw, macha Allah, kooku maa ngi félicité franchement. Xaw ma bisu yore na ko wala déet. Su fekkee ni yore na ko, Mu partagé ma ko.
Yónnee woon nga ko.
Parce que dafa nekk loo xamante ni wax ci
Wala nga partagé ko nii nii en même temps.
Wax ci day nekk.